Ça da ngay gisee nit koo xamante ni day taxaw toog ci plateau télé, lu ñu wax, lu Ousmane Sonko wax rek, loolu mooy dëgg. Keneen ku ñëw dof nga, waxul dëgg, dafa ñàkk fayda.
Aigri nga, soxor nga.
Voilà, dafa iñaan, dafa li mooy Sénégal rek, mel ni boule bi di tourner. Sénégal dafa am, Sénégal moom laa la sànq ne dëkku nawetaan la. Sénégal daa am Sénégalais boo xam ne moom moo war a fen, garaawul, moom moo war a bor, moo war a wor, moom moo war a manipuler gars yi, su ko defee xola moom garaawul. Am keneen koo xam ne moom warkat la, moom fenkat la, moom kii kat la. Tey par exemple situation yi Bougane Gueye Dany nekk nii, bu doon Ousmane Sonko la,
Soulèvement.
Ñëpp war a jug à tout prix. Léegi Bougane Gueye moo fa nekk, ñu ne Bougane moom au fait manipulateur la, il a tout fait pour ñu jàpp ko, dafa bëggoon ñu arrêté ko, moom moo nangam, moom moo nangam. Ok, xam Bougane, man je suis pas là pour Bougane, ah, mais ok, supposons Bougane dafa waye di quoi, wala wérul bokk bu leen neexee, wala Bougane ay nagam ñëwuñu bu ko neexee. Mais est-ce que nit war na tuuti tuuti bu toll ni ci réew démocratie, nit war na tuuti tuuti bu toll ni, waxuma sax ay côté di religion yooyu, ñu war ko bàyyi ñu koy jàpp di ko toroxal, bay xotti ay yërëm, di ko tëj, di jël statut Bougane Gueye Dany? Mënuñu wax a wax a wax ba du kilifa Sénégal. Loolu Yàlla def na ko pare, loolu du man maa koy xañ, du keneen moo ko mën a xañ. Ñu jël ko war ko boole ci chambre 47 personnes wala 48 personnes di ko paqueté Tambacounda. Haine yooyu, méchanceté yooyu. Ku mel ni commissaire Keita par exemple, nga xam ni il a presque 75 ans. Lan la wax? Ousmane Sonko ak Diomaye dañ doon xeex. Ñu ne ko kaay justifier li nga wax. Ma nga ca kaso ba, ñu yóbbu ko instruction. Xam nga lu instruction mooy? Dañuy def ay enquête nëgandiku, nga toog xaar ndax ñu xool ndax ay enquête moo lu ñuy enquête ci ko wax ay délit d'opinion. Ousmane Sonko waroon na ci jàpp nit di ko tëj. Te li tax ma ne moom la mooy parce que ñoom defuñu ay réformes yu war a mën nañ ko jiñ keneen. Tey ba tey ñoom ñooy fal ministre de la justice. Ministre de la justice ndigalam ci la procureur di dox, procureur ndigalam ci la gendarmerie di amee réquisition pour dem jàpp ku ñuy jàpp. Donc man mënu ma yaakaar keneen ni Macky Sall doon doxalee laa fi gis ba tey. Léegi li ma gis moom mooy Macky Sall laa fi gis beneen bu bees. Opposant du am, wax du am, dara du am ci mois, ci 6 mois. Yow kii ku dugul ci 6 mois mbaa boo toogee ak du gën a doy waar. Gars yi wax ñaan non, dafa teel, dafa teel. Yow dafa teel, tëj nga fi ñaata nit ci ay wax. Yow dafa teel, wax nga fi 115 wax yu ko yu am contradiction. Yow dafa teel, def nga fi toj toj. Yoo xoolal li xew diggante li xew Bakel barki démb. En même temps ci même liggéey, yow yaa ngi dajale ay nit, dañ laaj ay 200. Yow ñu ñëw, ñun ñuy xaar politique daj Sénégal. Maanaam ñun dañoo jàppoon ni parti politique dootul amati doole Sénégal, ñun pare woon nañ si.
Ban jàngat nga am, Karim, ci meeting bu méga giga meeting bi ñu wootee fii Dakar Arena, sachant que nag il faut dire que campagne commencé gul, mais ñoom meeting nañ. Après d'aucuns te diront que régime bi fi génn defoon nañ ko, pourquoi ñu bañ ko nangul bi? Mais est-ce que du paradoxal bu fekkente ni bi fi toog dañ ma sax xeex yu ni mel?
Mais mais loolu laa lay wax nii, au fait dégg foofu laa doon ñëw. Dama ne la, xam nga parti politique, ñun dañoo gëmoon ni parti politique ci boppam, politique ci boppam dootul amati Sénégal. Ñii faluñ leen, ñii politique falu leen. Ku ci yaakaar ni politique moo fal ñii, wax ma Ousmane Sonko lan la fi def lu tax mbooloo war ko topp, lu fi nit ñi deful, lan la fi am lu tax nit ñi war ko topp, lu fi nit ñi amul. Yàlla mooy jëkk jël ay contexte monté ko, jël nit def ko ci xolu nit ñi. Moom nag su fekkee leader la dëggantaan au sens du mot, mu dimbali askanam. Moom nag su fekkee du leader nag, mu lor askanam. Léegi nag ñun fu ñu taxaw nii, xam lañ jàpp, dañoo jàpp ni yow kan, mais ñàkk jom mënul weesu nga taxaw nan pourtant lii waa régime bi fi nekkoon defoon nañ ko, te régime bi fi nekkoon ñu nañ ko xeex, xeex xeetu xeex bu ne xeex nañ ko régime boobu. Est-ce que ñoom, est-ce que war nañ taxaw sax di expliquer?
Recommettre les mêmes erreurs. En plus, la manipulation, sur la toile, on voit beaucoup de manipulation boo xamante ni nii ñu bari dañuy jàpp ne ci militant wu Pastef fii lay jógee. Ñu li ma wax nag, encore une fois, ci réseaux sociaux yi laa ko jëlee, sama ñoom dañoo viral te man awma doole. Gis nañu ci meeting bi benn maire boo xamante ni nii dañu ne dañ koy ubbil cagnotte, elle était malade et cetera. Ñu toog tuuti, ñu on revoit la même personne dire que moom dañ ko fay rek. Yooyu boo koy gis, Karim, ban sentiment lay créer ci yow?
Waaw, mais xam nga man sama problème mooy man na Sénégalais yi comprendre rek. Man loolu mooy sama devoir. Te na fi gis nga bi ñu jug di xeexal Sénégal, xol bu set lañ ko doon defee. Te na fi saa moo toogee si plateau di wax, xol bu set laay waxee, je te jure. Te ñun dañu war a peut-être duñ dara de, mais ñun jar a bàyyi xel lañ Sénégal. Xam nga lu tax? Ñun dañu bokk ci nit yoo xamante ni xol bu set la ñuy xeexalee Sénégal, te on est prêt à tout pour ce pays là. Donc kon ñun ak lu mën a xew rek, gars yi dañu war a bàyyi xel tuuti rek. Léegi nag yooyu na ko Sénégal ay xool, ku mu neex toppal ku la neex. Bàyyi na su mu ne Mu ne nit ñi dinañ topp nit, mu ne keroog ba pénc bi Yàlla ba sax bu ngeen laajee lu ngeen toppee nit, duñ ko xam. Lu ngeen toppee du ñu ne xamuñu sax luñ ko toppee. Baye Niass loolu la wax. Moo tax mu ne man sama, mu ne moom taalibe moom bu ci xese ba pare jëlal fu la neex yóbbul, mais du la topp mukk te Yàlla tax. Li muy topp leneen lay doon, waaye doon Yàlla. Yàlla rek lay topp. Baye Niass mu ne borom alal yi, mu ne borom alal ak borom pouvoir, mu ne ku doyloo ko jaaxal, ku doylu koo xam ni bëggul régler problème yëpp. Benn paa borom xam-xam na wax ay wax yu am solo, dafa ne moom Serigne Touba mu ne xeex système, xeex sa bakkan la, xeex ak sa bakkan. Su ma nekkee man Karim ak fi sama tur toll, nga xam ni léegi nii mën naa gis président, mënoon naa am possibilité taf taf su ma bëggoon dem palais léegi dem fa, mënoon naa am.